Voilà, des moments émotionnels. Gis nga, il est pratiquement 0 heure moins. Ndeysaan ka, ça va, na nga def?
Dañuy lan mu ne raxasu. Raxasu leen ne.
Ndeysaan, lii la Sénégalais di xaar ci policiers yi. Ndeysaan, couvre-feu bi métti na.
Pardon, jàmbaar.
Ngeen nii suñu jigéen ñi war dem hôpital, amuñu oto. Ndeysaan, ay policiers yóbbu leen nii. Ah, soxna si, li ngeen soxla ci seen police de, ah.
Lii mooy lu baax lii daal, moom moo ñu am.
Ndeysaan.
Tax ñu gën a am confiance ci suñu dëkk.
Billaay.
Ñun fierté.
Dégg nga, nee na am na fierté ci seen police. Dañoo ñibbi nii, ndeysaan, fekk jigéen am nga, jigéen amuñ seen fay. Gis nga, xale bu judd rek war ngaa ñaanal sa yaay. Nañ respecté waat suñu yaay yi quoi, fonkaat suñu yaay yi. Jigéen sonn na. Nekk nii.
Maa ngi hôpital.
Modou Diop bi nekk Liberté 6.
C'est ça.
Waaw, Soda, tey lan nga ñuy wax ci waa police?
Ah, di leen remercier, kontaan vraiment, parce que dama am cas d'urgence. Dama dëkk ak sama dëkkandoo muy Matu. Bon voilà, j'avais pas de solution. Yàlla def ma tase ak yow, nga aidé ma, indil ma ko ba fii, toppatoo ma. Vraiment kontaan ci police aussi, kontaan ci liggéey bu rafet bi ngeen di def si dëkk bi.
Macha Allah.
Dal na xel ndax au moins ragalatuñu.
Ragatu leen. Kon daal gars yi wax affaire dóor ak yooyu, ak yow li nga gis bokkul.
Déedéet, moom gisuma doole. Vraiment, vous étiez trop gentil ak ñun. Toppatoo ñu, jël ñu, indi ñu. Te vraiment nag, xam nga, loolu rek moom mooy wane ne Sénégal daal jàmm ngi fi. Macha Allah.
Ci salle bi, ndeysaan, di xaar. Ndeysaan, ca Yàlla, àddunaa ngi nii de. Gis nga, gars yi ñu ngi doon jiñ policiers yi dañuy dóore, ne sont pas humains. Aujourd'hui, tey policiers yi chaque jour ñu ngi wane seen bopp ci beneen anam. Daal lañ nekk. Yal na jàmm yàgg, yal na jàmm yàgg. Ni mu ko waxee noonu, Sénégal jàmm a ngi fi. Bu ko waxee mooy loolu la gis, loolu la dund. Te it mu ko waxee effectivement, sama koñ laa nekk, Ouest Foire. Dama tëddoon, sama benn xarit moom ma njëkk a woo ma ne ma urgence laa am. Moom it hôpital la doon dem, mais kooku comme que daf ma xarit la, ma ne ko garaaw, parce que tàmm naa di ànd ak moom ci di ko dimbali. Kii nag, li tax mu marqué mooy jigéen buy am doom moo doon génn, mooy ki ñu leen woon ci début bi noonu, ndeysaan. Pour vous dire que gis nga, Sénégal loolu la, police Sénégal noonu la fi nekkee, dimbale nit ñi, taxawu nit ñi mooy suñu objectif. Chaque jour dañ ciy dox di ko wax, mais gars yi xëy na duñ comprendre. Di wax ne yàlla na jàmm yàgg, yàlla na police gën a am taxawaay. Di wax ne àddunaa ngi nii, dimbalante rek moo fi am solo. Kenn manul, kenn amul, Yàlla moo am. Yàlla mi am nag, yàlla na Yàlla dimbali ba ñu mën a am kàttan di mën a sauver nit ñi, di sauver ay vies encore. Jërëjëf directeur police, jërëjëf ministre de l'Intérieur, jërëjëf président de la République.